Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ashjaci nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bijaahihi kulla buusin wa baas.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam bi nga xam ne mooy liggéeyaa konam bi ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokki keppaangook salaatu ala nabi. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen tey ni nu ko baaxoo def bis bu jot, ñu ànd ak yéen genn salaatu ci salaatu gi nekk yi nekk ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, wala salaatu goo xam tamit day nekk ci muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra, nga xam ne xidma la sëñ bi wayaat tuddee ko muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra. Xidma Tuubaa la ko sëñ bi wayee, kubra sëñ bi ci biir géej gi la ko wayee. Kon téere bu màgg boobu, téere bu am doole boobu nga xam ne dama koy faral di wax, mboolem li nekk ci xidma mi ngi ci biir kubra, te tàngoor wi ne ci xidma newul ci biir kubra. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin asja'i nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaahi kulla buxsin wa baxs. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne xayu la ci ay baat. Kon salaatu googu lañ fas yéene waxtaan ak yéen. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin asjahi nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaahi kulla buxsin wa baxs. Nga xam ne wax naa ko sànq, xayu la ci ay baat, 18 baat la, waaye 81 la ci ay xaraf, ci ay xaraf. Day mel ne salaatu démb gi usnu xayri valeur numéro gam soo ko booleeg juróom benn baat yi tàmbalee ci allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin moo lay jox 81 allahu. Kon gis nga 81 boobu day ñëwaat ci xarafi salaatu gi. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Sëriñ Tuubaa wax na ne Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad mi nga xam ne mooy asjaxu naas, Muhammad mi nga xam ne moo gën a jàmbaare ci nit ñi. Da nga fekk ci xadis boo xam ni Buxaari yu nettali na ko, Muslim nettali ko, muy muttafaqun alayhi. Anas radiyallahu anhu, Anas xam na yonent bi de, ndax liggéeyal na yonent bi, nekk ak moom 10 at, nekk xadimam. Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a rafet jikko ci nit ñi, gënoon a baax ci nit ñi, waaye moo gënoon a tabe ci nit ñi, waaye moo gënoon a jàmbaare ci nit ñi. Nee na am na benn guddi waa Madina tiit dégg ab yëngatu, waaye bañ jógee di ko seeti fekk na yonent bi dem ba ñëw. Ba tey ñëw na ci xadis boo xam ne nii Albara Ibnu Xaasib moo ko nettali radiyallahu anhuma, muy nettali taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog yow ma Hunayn, njàmbaar gam fa wane ba ñu baree wane ginnaaw.
Wa yawma xunaynin id ajabatkum kasratukum falam tuxni ankum shay'an wa daaxat alaykum al ardu bima raxubat suma walaytum mudbirina. Waaye keroog ba loolu amee, yonent ba njàmbaar gam fa wane, nga xam ne mu nga dëgmal noonu rek ba naan ana nabiyu la kadab ana ibnu Abdul Muttalib. Bara nee na bu xeex bi mosaana tàng, ñun ci ginnaaw yonent bi lañ daan làqatu. Jàmbaar yi dëgg dëgg ci ñun ñu daan nekk ci di làqatu ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ginnaawam. Kon loolu day tegtale njàmbaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo gënoon a jàmbaare ñëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi gënoon a jàmbaare, ñu xam leen ci njàmbaar, bu xeex bi mosaana tàng ci ginnaaw yonent bi la ñuy nekk. Mooy li ma wax léegi, Anas radiyallahu anhu nee na yonent bi moo gënoon, moo dàqoon ci nit ñi, gënoon cee baax, gën caa tabe, gën caa jàmbaare. Waa Madina mos nañoo tiit benn guddi, dénk ab yëngatu, am mbooloo génn di ko seeti. Ñu dajeek yonent bi, yonent bi dem seeti ku ba ñëw, war ci fas woo xam ni Abu Talha moo ko joxoon, gàddoo jaasim, ne bu leen tiit, bu leen jàq. Wajadtuhu bahran yaxnil faras. Nga xam ne xadis bi day wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doonoon nga war mën a war fas, waaye ak njàmbaaram da ciy feeñ. Moo gënoon a jàmbaare nit ñëpp, moo gënoon a gëree nit ñëpp ci waxtu xeex nag. Waaw, bu xeex ñëwee kenn du ko gën a doon jàmbaar. Ñi nekkoon jàmbaar nga xam dañ leen a xam ci jàmbaar, bu xeex mosaana am xare dëgg-dëgg ba xare bi tàng, ci ginnaaw yonent bi la ñuy wéeru. Yonent bi musta wan ginnaaw mukk ci xare. Allahu akbar. Jàmbaar la woon de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wet yépp nag, wet yépp jàmbaar la ci woon moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gën a jàmbaare ñépp, gën a ñeme ñépp ci waxtu xeex. Laa yaxaafu fillaahi lawmata laayim. Xam nga ak njàmbaar nag mooy nga am xol bu dëgër, xol bu sax bu ay jafe-jafe amee. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a jàmbaare nit ñépp ci boyal. Siira yonent bi dafa fees dell ci ay taxawaay yuy wane njàmbaaru yonent bi ak forsam. Njàmbaar googu nga xam ne yonent bi da ko ràngoo jihaad ci yoonu Yàlla, nattu yeeg coono bu ñëwee mu dëgër këcc, défendre dëgg, di dimbali ñi ñu tooñ. Ay saxaabaam ak ay noonam ñëpp seede nañ ko jàmbaar googu, njàmbaar goo xam ne ñëpp a ko xamoon. Moo tax Seydina Aliou radiyallahu anhu nga xam ne jàmbaar la woon lool, Seydina Aliou jàmbaar la woon lool, xamoon nañ ko. Ku dem ca diggam ak Omar ibn Wudd nga xam ne Seydina Aliou jàmbaar la, waaye li muy jàmbaare jàmbaare, sëñ bi sax wax na ko lahu sajaatu wal xirfaan, ne Aliou am na njàmbaar, am na xam Yàlla. Aliou nag ak njàmbaar gi yëpp nee na su xeex bi masaana tar, neen ñun ñëpp dañuy làqatu ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi kenn du ko gën a jege noonu yi. Hadis bi Ahmad nettali na ko. Wax naa ko léegi, Ahmad Anas radiyallahu anhu nee na dafa am benn guddi ñu dégg ab yëngutu ci Madina, nit ñi génn di seeti yëngu boobu, dajeeg yonent bi moom mu dem ba ñëw war fas woo xam ne Abu Talha moo ko moomoon, gàddu jaaseem wala def jaaseem ci doqam, naan bu leen tiit, bu leen tiit, dem ba xam lan la. Hadis bi Buxaari nett na ko. Moo tax Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma nee na musumaa gis ku gën a jàmbaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musumaa gis ku gën a gaaw ci xettali nit ci yonent ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yiy tegtale njàmbaaram ci ay jaar-jaaram ak dundam bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na jàmbaaram ci xaswata Uhud ak xasu ak xare Badar ak yeneen xare yu dul moom, nga xam ne moom day da ànd ak saxaaba yi nekk ci biir xare bi di xare. Waaw, nekk ci biir mbooloo bi di xare. Gis nga keroog Uhud Ni ñu ko xaañee ci jë toj bëñam, waaye teewul mu wane ak njàmbaar. Lii Buxaari nett na ko ak Muslim. Yow ma xunee ni gis nga moom itam bi lenn ci saxaaba yi dawee, gis nga moom itam ni mu taxawee, moom itam wane ak njàmbaar. Waaw, nga xam ne dawul laqatul naan ana nabi la kadib ana Ibnu Abdul Muttalib. Allahu akbar. Yonent bi benn xeex musu cee wane ginnaaw, musu ca deltu benn jéego. Lu xeex bi metti moom kay kanam lay jëm. Ba saxaaba yi ba xare bi mettee ak seen jàmbaar yépp ñoo ñëw di laqatu ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàmbaar ga mas naa te loolu ñu ngi ko jëlee ci Jaabir Ibnu Abdillah. Nee na ànd nañ ak yonent bi ci benn xare ci wetu Najd. Nee na ñu dem ci benn xur woo xam ne daa bari ay dëkk. Yonent bi wàcc ci genn garab, wékk jaaseem ci benn bànqaas. Nit ñi tàqalikoo ci yeneen garab yi di wut ker. Yonent bi sallallahu tëdd di nelaw, am ku ñëw jël jaas yi, jaas yonent bi, yee ko taxaw ci kanamam, bojji jaas yi, ne ko man yamna'uka minni, yow kan moo lay, kan moo man ci yow, kan mooy dox sama diggante yow tey jii nii? Yonent baa ngi tëdd, kee jël na jaaseem bocc na ko. Yonent bi ne ko Allah, Yàlla moo mën a dox sama diggante yow. Waaja di lox ba jaasi ja wadd. Yonent bi jël jaasi yi tiimale ko ne ko kan moo mën a dox sama diggante yow? Mu ne ko yow mbokk mu baax nga, yow ku baax nga. Yonent bi jéggal ko, ci la tubee. Kon loolu daf ci wane jàmbaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dëggu yaqinam ak mën a muñam ci lor ak mën a baale ñu réer ñi. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon force physique, njàmbaaru yaram. Gis nga keroog ba ñuy xare, ba ñuy gas xandax ca xaswatul ahzab, dañoo dem ba ci yàgg ñu am aw xeer wu dëgër mun kenn mënu koo toj. Ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wax ko ko, waaye yonent bi ba mu jëlee jumtuwaay boobu ñu ko daan tojee, ba mu ko dóoree daa mel ni doom. Te saxaaba yi jëm nañ ci lool, mënuñu ko woon. Kon nga xam ne ku amoon physique la, force physique, force physique ku ko amoon la. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo gënoon a jàmbaare ñëpp. Allahu akbar. Boo demee ci Ibnu Kasir ci Bidaaya wa Nihaaya, Abu Bakr Ash-Shafi'i net na ci isnaad jayyid jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yazid Ibnu Rakaana mos naa woo yonent bi ci bëri, waaye ñetti yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci musaaraha yonent bi daan ko ñetti yoon. Ba ko yonent bi daanee ñetti yoon la ne ko yaa Muhammad maa wadaxa sahri ilal ardi ahadun xablak, kenn musuma daane ku dul yow, kenn gënu mën a maa la gënoon a bañ ñëpp, waaye bis ni ko tey maa ngi seet ne amul benn buur bu Yàlla, maa ngi seet ne yow yaa yonent bi Yàlla bi. Allahu akbar. Kon yonent bi jàmbaar la woon de, jàmbaar la woon, jàmbaari fëkk tëdd la woon moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kenn gënu ko woon jàmbaare. Waaw, amoon force physique, jàmbaar ci wet yépp nag. Nga xam ne bu xeex bi mettee ñëpp ci moom la ñuy làqu ci ginnaawam, mu gën a jege ñëpp noonu yi. Waaye jàmbaar la woon ci tab, jàmbaar la woon ci joxe. Kon yonent bi kaana asjaxu naas, ni ko Anas inde, moo gënoon a jàmbaare ñëpp. Moo tax bokk na ci turu yonent bi mooy asjaxu naas bi sëñ bi inde ci salaatu gi, ki gën a jàmbaare ñëpp. Xoolal njàmbaar gi, moom képp mu taxaw jàkkaarloog yëfër yi, di woote ci wéetal Yàlla, di woote ñu jaamu Yàlla képp rekk dong. Yéefar yëpp def alliance contre ko, di ko xeex. Ñoom ñëpp boole seen pexe, seen yéene, seen man-man, seen alal, seen kattan, di ko lor gën gaa tari lor, dajaloo di complot ngir rey ko. Yonent bi musu leen ragal, musta tiit, musta yokkat, musta dañ di woote ci dëgg, ngoy ci dëgg, ànd ak ñi ko gëm. Allahu akbar. Xoolal la mu wax keroog ba waa Màkka ba koo corrompre, ne ko bu fekkee daa bëgg nguur, ñu dajaloo jox ko muy sun buur. Bu fekkee daa bëgg xaalis, na wax lu mu bëgg, ñu dajale ko jox ko. Bu fekkee daa am soxna su mu bëgg, na wax ñu may ko ko, tam bàyyi li muy woote. Yonent bi wax ne buñ tegoon jant bi sama ndeyjoor bii, teg weer wi sama càmmoñ bii, ngir ma bàyyi lii nii, duma ko bàyyi de, mbete Yàlla feeñaloo ko wala ma faatu wali bañ koo fekk. Allahu akbar. Jàmbaara nga woog de. Moo tax Anas neen yonent bi moo dàqoon ñëpp, gënoon ñëpp jikko, gënoon tabe ñëpp, waaye gënoon a jàmbaare ñëpp. Hadis boobu Anas nettali ne waa Madina bis bañ tiitee dégg ab yëngutu, ñu jug mbooloo di ko xoolee, fekk yonent bi dem xoole ko bay ñëw ci biir guddi gi, naa ne bu leen jàq, bu leen tiit. Hadis bi muttafaqun alayhi la. Hadis boobu Imaamu Nawawi nee na am na ay njëriñ yu ci nekk de. Bokk na dañ ci njëkk mën a jàngee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàmbaar gim am ci gaaw gim gaaw ba mu déggee yëngatu bi, génn dem xooli lan la, moom képp ant ak kenn. Te bari na say bu doon ñooma dañuy wut ñu àndal soo ko dem. Génn yow doo nga wóorul la ñuy wax, waaye yonent bi gis nga moom dafa gaaw génn lu njëkk nit ñi di génn ba xam li xaw, ñëw xibaar ko nit ñi lu njëkk nit ñi di agsi. Kon yonent bi jàmbaar la woon, jàmbaari fëkk tëgg bu xeex masaana am en avant rek, taxaw këcc, lu mbir tar tar, lu mbir jafe-jafe, yonent bi wan ko loolu ak dëgër. Moo tax mu fekke lim fekke ci ay xasawaat ci dundam. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Coono bu ne daj na ko, waaye dëgër këcc, jàmbaare lool. Njàmbaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koy jàng siira danga ko gis ci barab yu bare mu feeñ fa moom njàmbaaram gi. Njàmbaar nga xam ne mooy siddatul xalbi fil bahth, am ak dëgër, nga xam ne bu natt ñëwee lum natt yi tar tar, nga dégg ko natt yi ak xol muñ ak xol bu dëgër. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Attana joxe bakkanam, gaaral bakkanam ci barab yu doy waar ngir diine. Allahu akbar. Yonent bi moo gënoon a jàmbaari ñëpp. Buxaari indi na ko, Muslim indi na ko, mooy xadisu Anas bi: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ahsana annaasi wa asjaha annaasi. Te kat yonent bi ko moomoon bakkanam la. Jël nañ ci an Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki am force, ki jàmbaar dëgg dëgg dëgg, nee na du kumbëreel daan la, waaye ki jàmbaar dëgg dëgg dëgg, ki am force tranquille dëgg dëgg, mooy koo xam ne su meree am maîtrise, su meree moom boppam. Hadis bi muttafaqun alayhi la. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi nee na Yàlla nga julli sël ci sunu sang, sunu Muhammad bi nga xam ne moo gën a jàmbaare ci nit ñépp. Sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, Waaye nag ma fegal ci barke bi yonent bi kulla buxsin wa baxs, nag ma fegal bépp toroxtaange, ñàkk ak suufe, nag ma ko fegal. Waaye nag ma fegal tamit bépp wañ, bépp mbugal, bépp ragal, bépp xeex. Al buxs mooy sidatul faqri wa doxful aal wal aysh, ñàkk gu tar mooy al buxs, ak situation yu doy waar, yu critique, ak dund gu naqari mooy al buxs. Mooy ay tartar, ay jafe-jafe ak ñàkk mooy albuxs. Waaye albaxsu nag mën naa firi xare, guerre wala tartar ci xare. Kon buxs ak baxs lu ci ne as sidda lay firi, tartar, ay jafe-jafe. Waaye bu dee albaxs as siddatu fil xarbi la, bu dee albuxsu as siddatu fil maishati la. Nang ma dàqal, nang ma fegal dund gu naqari, nang ma fegal ak ñàkk, waaye lépp luy aw ay, lépp luy guerre nang ma ko fegal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu gu am solo la. Gis nga bi mu wanee yonent bi ne mooy jàmbaar rek, ni mu ci indee, ni mu fi indee albax bi nga xam ne ci xare lay jëm. Kon jàmbaar bi nga noonu ci jikkoy gaa yi la bokk, ñu baax ñi. Ndax ki gëm Yàlla te am force te jàmbaare moo gën, moom la Yàlla gën a bëgg ci ki gëm Yàlla te lompañ. Yonent bi nag moo gënoon a jàmbaare nit ñi, nit ñépp moo ci gënoon a jàmbaar. Waaw, daje naag yëfari ay yoon yoon wane fa njàmbaar. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, jàmbaare lool. Xoolal keroog ba waa yëfari Màkka yi kompaloo ne dañ koy rey, wut 50 nit ñu taxaw këram, encercler la këram, mu yëg ne ñoom ñii moom lañ bëgg a rey, jàqul, raful, tiitul, wane ak njàmbaar ba Yàlla jox ko ndigal mu génn ci guddi gi. Ñoom ñëpp ci jàmbaar la génnee ak kattan, kenn ku ne mu ñëw ci yow jël suuf sotti ko ci sa kaala, woy ci yoonam. Ba mu nekkee ci xuntu mook Abubakar Sadiq, mu wane fa njàmbaar. Ba Abubakar tiitee mu ne ko laa taxsan inna Allaha mahana, bul jàq, bul tiit, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Wax naa la sànq ba ku ñu wax Rakaana sàkkoo ci moom ngir lewtu moom tam daane ko ñetti yoon, ci la Rakaana tuubee. Am na nettali sax bu ñuy wax ne Seydina Aliyu daan wax góoroo góor maa man, góoroo góor maa man, bis yonent bi soppale ko jëmm joo xam daal xam naa ne mel na ne Aliyu mi kiiw ko kii ak moom daane Aliyu ci la daan wax, mujj di wax naan góoroo góor maa man ba mu des ka ma xam, góoroo góor maa man ba mu des ka ma xam, ndax xam na ne yonent bi rek ko mën a daan. Bu xeex mosaana tar, wax naa ne Aliyu nee na ci ginnaaw yonent bi lañuy làqatu. Yonent bi nag njàmbaar gi ak force gi daaw ko feeñal furul fa fañ ko soxlaa, fañ ko laajee ci barabam rek. Yonent bi li muy jàmbaare jàmbaare musta dóor kenn, du jigéen, du ku koy, du ku muy liggéeyal. Anas nee na liggéeyal naa yonent bi nangami at, musuma wax ne ma lu tax nga def nangam. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek, kiltaa yadayhi lahaa saxyun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laanu man jaaro. Loxoy yonent bi bu mu ci mën a doon am na lu mu baaxoo. Waaw, loxob ndeyjoor bi joxe, loxob càmmoñ ba mbugal a ci nekk, mbugal mu tar. Kan moom moom joxe gi mooy ñi nooy, kan moom moom mbugal mi ñi jeng. Moo tax mu wax ca raaya fal xaysu min sakk bi juudil barri soo xajirin. Yonent bi daa tabe tabe ba gàccaal taw bu amee.
Waaye wa laysu xaabin li xawfi minhu faraaru. Gaynde sibi sax bu dajeek yonent bi daw ngir njàmbaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa tabe woon, jàmbaare woon lool, boole ñaar yépp, tabe ci barabu tabe, bari yërmaande ci bari ci barabu yërmaande, waaye nag jàmbaare lool ci barab bu jàmbaar war a feeñ. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Sëñ Tuubaa di mel ne mooy asjaxu naas, mooy ki gën a jàmbaare ci nit ñi. Dund ak yonent bi lépp ak njàmbaar la. Salaatu gi nag di asjaxu naas, salaatu gu doy waar la. Boo ko dee xool ci wàllu numérologie, jëmmi salaatu gi yépp boo ko arrêté, valeur numérique am dalay jox 3960, 3960. Loolu nag mbir la. Gis nga 66 di Allahu, salaatu gi lépp Allahu la. 66 boo ko multiplier par 60, waddoodu badoodu haadi, moo lay jox 3960. Bu la neexee nga def ko beneen istixraaj. Bu la neexee nga jël maliku, turu Yàlla woowu di maliku, 90 multiplier ko par 44 moo lay jox 3960. Bu la neexee nga jël huwa muy 11, nga multiplier ko par 360 moo lay jox 3960. Wala nga jël hayyu 18, nga xam ne 18 lettres la, 18 baat la. Boo jëlee 18 multiplié par 220 moo lay jox 3960. Wala nga jël habibu, soppe yonte bi, mooy soppe suñu borom, nga multiplier ko par 180 moo lay jox 3960. Wala nga jël xarafi laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illallah rek 24 araf la, Muhammadu Rasulullah 24 araf la. Boo jëlee Muhammadu Rasulullah 24 araf yooyu multiplier ko par ci 165, bu fekkee laa ilaha illallah laam googu, laam gi ci nekk ilaha, compte alif googu compte ko laa ilaha illallah da lay jox 165, nga multiplier ko ci Muhammadu Rasulullah mu jox la 3960. Kon gis nga salaatu gi dafa riche ci wàllu chiffre. Wala nga jël 132, nga xam ne mooy xalbu ba tey, mooy ñaari allahu, 66 fois 2 égale 132. Boo ko multiplier par 30 moo lay jox 3960. Wala bu la neexee Abdul Ahad, nga xam ne mooy xarafi xasidak li maahin bashirin, 120 araf la. Boo ko multiplier par 33 moo lay jox 3960. Moo tax salaatu gi ku képp ko tudd Abdul Ahad boo ko dee sikkar dana am solo ci yow lool. Wala bu la neexee nga jël turu Yàlla wi di Aliyu, aji kawe ji, nga multiplier ko par 36, ilahu, laam googu boo xëccul alif gi, laahu gi boo ko xëccul 36 la lay jox 110. Aliyu fois 36 mu jox la 3960. Wala nga jël al asmaullahi al husna, asmaullahi al husna nga xam ne 99 tur la ak juróom-ñeent, 99, boo ko multiplier par 40 moo lay jox 3960. Wala nga jël mujibu 55 multiplié par 72 moo lay jox 3960. Kon gis ngeen salaatu gu riis la ci wàllu numéro la. Gis nga mu asjaxi naas boo ko addadee rek 1456 la lay jox. Ki gën a jàmbaare ci nit ñi mooy Seydina Muhammad ci wet yépp nag. Moo gën a jàmbaare ci joxe xam-xam, moo gën a jàmbaare ci bu xeex amee, moo gën a jàmbaare ci bu nattu ñëwee, moo gën a jàmbaare ci joxe. Sëñ Blaat daana wax ne ku la man ci joxe bu ngeen doon xeex moo lay man. Kon yonent bi nit ku mat la woon ci wàllu yépp. Barab bu mu war a dëgëral dafay dëgëral, barab bu ñu war a nooyalee mu nooyale fa. Moo tax ñaari loxoom yi bu ci ne dafa am fonction boppam boo xam ne nii lu ca jot mu def ko ca. Loolu moo indi bashir gi ak nasir gi. Xaysun basiru laysun nasiru, basirun liman lillahi bil haqqi yushinu, nasirun nadirun liman bi shirki wal kufri yu'linu. Dafa équilibré woon. Gis nga Muhammadin asjahin naas boo ko arrêté moo lay jox 1548. Muhammadin asjahin naas, loolu boo jëlee latif 129 fois 12 moo lay jox Muhammadin asjahi naas. Wala nga jël xayyu 20 baat la ak juróom-ñett, xayyu 18, soo ko multiplier ci allahu wadud mooy 86, moo la jox 1548. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu gu am solo la. Kum neex nga di ko sikkar 18 fois, kum neex nga di ko sikkar 81 fois, kum neex nga di ko sikkar 1456 fois, kum neex nga di ko sikkar 1548, kum neex nga di ko sikkar 3960. Kon salaatu gi mi ngi noonu, mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Waaye daal ñu xam ne salaatu yu yéemu, yu neex, yu taaru, yu rafet moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di indi ci Muqaddamatul Xidma. Nii mu ko indee ci Muqaddamatul Xidma, noonu la ko indee ci Kubra, xarfan bi xarfin, yokku ci dara, wàññiwu ci dara. Ni mu ñëwee ni rek, allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin asjahi nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waqfini bi jaahi kulla buxtin wa bax. Ni mu ko indee nii rek ci xidma, noonu la ko indee ci Kubra. Salaatu démb gi, Muhammadin usnil xayri, ni mu ko indee ci xidma, noonu la ko indee ci Kubra, xarfan bi xarfin, sëpp ci dara ak daanaka ya ko jiitu woon moom itam noonu lañ mel. Gis nga baatub jàmbaar gii rek, sëñ bi am na xasida gum tënkee Muhammad ya sujaa, mooy allahuma salli wa salli wa barik ala sayidina wa mawlana wasilatina ilayka Muhammad ya sujaa wa ala alihi wa sahbihi. Defar na ci ak xasida ci Muhammad ya sujaa, Muhammad bi nga xam ne mooy jàmbaar ja. Mi ngi ko tàmbale ci mathun nabi fil masayal maahi axana ani suyuufi warima, tagg yonent bi nga xam ne mooy borom may, mooy far kéefër, mooy far bakkaar, doy na wëlif ay jaasi ak i xeej. Xubbu rasulillahi wa sahbi usud li xayri ma yusuni saaxal xasud. Bëgg yonent bi ak saxaabaam yi nga xam ne ay gaynde lañ, ñoo dàq waaye iñaan yi ñu dem ci kenn ku mën. Moom la naa Ahmad bi nga xam ne mooy yonent bi Yàlla bi, loo xam ne dàqal na ma képp kuy foox. Yàlla ak yonent bi jox nañ ma ci sama liggéey bi lu gàccal bépp soxla. Li pusi sama daa ak sama xalima ak sama xol ci bind mooy wambat sama njaboot jëmaleen ci ak njub. Kon yuusilu xatti man ahabba lillah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla. Yàlla dana àggale sama mbind mi képp kum sopp ci Yàlla. Sama mbind bi Yàlla dana ci àggaleel ci Yàlla képp kum sopp, ci lu muy def ay retraite mystique, ci lu muy dugg xalwa, te Yàlla dana ma fegal képp kuy caaxaan. Tagg gën gi bindeef nag moo dàq noonu ñu jëm ci keneen ku man. Kon maa ngi waxanteeg Yàlla, di ko sant, di ko gërëm. Yàlla nekkal na ma, far na samay feebar. Sak saafara yow Yàlla mi aji saafara ji moo far samay feebar, moo ma dàqal borom réer ak ku iñaan. Kon yow yonent bi, Yàlla na la suñu borom mi fay gën gi fay. Noonu la ko toppee ba xasida ga jeex. Kon nag mën nañu yem fii ba suba ñu ñëw ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.